Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasul. Xanaa rek bala ñoo tàmbali, ñu tàmbalee ko fi xale yi doon fàttali. Kon kenn ku nekk rek mu jàng loo mën ci ak ñaan, nga ñaanal ko Yàlla dolli ko ay xéewal, yërëm ko te jéggal ay waajuram ak boolem ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi ñoo ko jaboote, ndax dafa mel ne doom yi ñëpp la, dafa mel ne rakki ñëpp la wala magi ñëpp la. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, na ku nekk jàng loo mën rek yéene ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, tàmbalee ci ko ci sëñ Thierno Kane, ndax moo jiite liggéey bi. Wante di nuyu tamit kilifa yi fi toog di imaam yi nga xam ne soo ba léegi ñu ngi ànd ak yéen, xam naa ne itam dañ ko saxoo. Di nuyu bu baax Sarr Ndiour ak jàngalekat yi nga xam ne ñëpp ñoo fi nekk. Di nuyu tamit madame le maire ak responsable yi nekk ci dëkk bi yëpp ak kilifa dëkk bi yëpp. Di nuyu tamit xale yi, mooy dong yi jàng, rawatina itam ñi yoroon seen kàddu, muy ñaari xale yi, kenn wax ko ci nasaraan, ki ci des wax ko ci arab. Loolu tamit bala ñuy sori rek ñu wax leen ne leen loolu lu ci am solo la, ndax man dama doon wax ne ñun jànguñu naar, jànguñu tubaab, diine lañ soxla ak xam-xam. Wante làkk sunu boroom moo ko bind ci doomu aadama. Dañuy wax sax ne wa allama aadama al asmaa kullaha, dañoo jàpp ne foofu la jógee. Kon làkk bu nekk, làkk dafay wax, dafay mën a gindi diggante nit ak nit, rawatina nag kuy jàng. Buñ tolloo jamono joo xam ne nag xam-xam bu ne nga soxla, kon boo ko mënoon, xam-xam bu ne wala làkk bu ne danga ci dégg loo xam ne boo soxlaa ñooña man ko caa jëfandikoo. Loolu rek la. Xëy na nag fii jàngu français bi moom la ñuy liggéeyee, kon xëy na bokk na ci. Bi ci des mooy jàngu arab bi nga xam ne ci lañuy jàng suñu diine, ak beneen làkk yi nga xam ne tamit ni ngeen ko waxee mooy anglais, moo xam ne ak làkku àdduna la. Kon lu ci ne rek dafa am fu mu tege, waaye du bëgg aw làkk di làkk rek. Gis naa xale yi jàmbaar lañ lool jàng arab bi ci niveau bi ñu toll ak ni ñu waxee, dafa mel ne weesu na sax ci fi ñu war a toll ci ay classe. Waaye loolu lépp li muy wane rek mooy tolluwaayu njaboot bi. Ba loolu yooyu tamit ñu ngi nuyu waa dëkk bi bopp Joal, xam ne ñëw gi dama cee sawar lool, donte xat na lool. Boo naan xat na sax da ngay def ne yow rek la, waaye defe naa ñëpp a xat. Waaye biñ mooy waxee ne sëñ Moustapha Diop ñu ngi ko ñuy sant bu baax, mu di ci sonn ak Oustaz bi wax ni ñu ne ñu dañ fee ñëw ngir ñaari mbir. Daaw bëggoon nañ ko wante mu xat. At bu jot buñ la waxee Joal dañ koy sawar lool, ndax bëgg ñëw teew fi, ndax gis pas-pas bi, gisit barab bi fi mu nekk ak ni nga xam ne ni ngeen ko fonke. Loolu day tax fu mu nu fekk rek ñu boole ko ci li nga xam ne dañ ko war a def. Bi ñu ñëwee tamit ñu ngi nuyoo bu baax suñu mbokki jigéen ñi, ndax fa lañ njëkk a jaar, muy barab boo xam ne dañ noo wax ne ñoom ñoo ko wut jënd ko ngir bokke ko ci liggéey bi. Loolu it ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen sargal bu baax. Wax naa ko itam ne sax Lu ñu yéemu la, ndax ay jigéen, ay jigéen boo ko waxee du caagee ni ku tuuti, wante dañoo jàpp ne ku war a néew doole la war a doon, ndax fu mën a nekk ak lu mën a nekk dañ ko war di jàppale. Ñu gis ne kon suñu jëlee seen alal jënd ci barab, dama wax leen ko léegi foofu ne leen diine jafe-jafe bi li muy am amul sax jafe-jafe, ndax sunu borom la ci la jógee, te sunu borom moo bind nit, kon defal na ko xel moo xam ne lu mu ko wax ak lu mu def ci moom rek war na ko mën a xam. Ndax du def doon loolu du alxuraan yeeg téere yi mu wàcc yépp nit a tax mu wàcce ko, kon du wàcce loo xam ne bopp xëjul ci bopp nit. Waaye xëjul ci bopp nit googu itam dafa mën a firi ne di ko settantal nit a ko war a jàng. Waaye defe naa ne yar na maanaam ñii di ay jigéen jënd barab ngir di ko def ci yoonu Yàlla, nga nit mën faa defaroo. Defe naa ne bu fekkente ne néegum Yàlla la, boobu gën gënu ko cee yey. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, taxaw leen ñu. Li ci des mooy sunu mbokk imaam yi, yéen a ngi fi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, imaam sëñ bi. Ñu gis ne soo ba tey yéen a ngi toog, te xëy na yëf yi sax amul retraite, wante xëy na coono bu bari mënees na leen koo teggi, waaye yéen jàppewu leen sax lii coono, ndax du coono pour yéen. Kon tam fii ñu indi woon jàngukaay bi, def naa bañ ko fi indi wuute na ak léegi lool. Di gërëm bu baax sëñ Thierno, di ko gërëmaat, di ko baamuwaat. Dégg naa wax bi bu baax. Bañ ko fi indi demeewul woon nii, te barab bi lu baree ngi fi làqu. Kon dafa mel ne feeñ na ci ñun bi ñu ñëwee, ñu gis na taxawaay bi ngeen tabax taxaw di wut ay barab, di jël seen alal, di jël seen doole, di jël seen waxtu, rawatina soxna yi. Loolu lépp ngeen di ko def te dara taxul lu ngeen bëgg seen njaboot tegu ci aw yoon. Loolu nag day liggéey boo xam ne mooy mission la ci doomu aadama. Doomu aadama ñëwul suuf rek ñu toog, ndax aadama loolu la ko Yàlla waxoon, xalifa fil ard. Xalifa du ngóor, du loo xam ne nit ko dafay toog ñu ne ko yow, yow, yow la ñëpp toog dafa déedéet. Loolu mooy ki nga xam ne dafa am responsabilité, nga xam ne fu mu nekk, bu dee benn nit, bu dee góor, bu dee jigéen, bu dee ndaw, bu dee mag, dafa war a taxaw taxawaay boo xam ne bal dana fexe ba def dara loo xam ne dana jëriñ ñoom ko seqal. Loolu mooy xalifa. Kon ndax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee rek lañ ko tàmbalee tudd, Abu Bakar tàmbalee, Omar ñëw, Usmaan, Ali, Usmaan, Ali. Waaye dafa mel ne dëgg diggante boobu tuuti la dex yëf yi jaxasoo ba yoon ñu daan wax na sax ne ñett mooy am: bu yërmande ak bu catastrophe ak boo xam ne la Yàlla xam ak bu baax. Kon dafa mel ne kon nekkul lu ñu définir, lu ñu taxdiid ne lii la war a doon. Kon mi ngi aju ci nit ki ko war a doon. Kon nit ki Yàlla boobu tënk ko fenn ni nit la ko def. Waxu malaayka yi ne danaa leen indil ku leen ku toog foofu. Kon nag dafa mel ne dégg yi mooy kenn ku ci nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, kenn ku ci nekk ci yéen fu mu nekk jàpp ne war naa indi dara loo xam ne dafay des mu faaw. Kon tabax kër yu rafet, tabax oto yu rafet, tabax nangam nangam, lépp nga di ko def te jumtukaay rek nga ci jublu, parce que àdduna lépp lu ci nekk ci ay xéewal jumtukaay rek la, waaye du jëmukaay. Warul tax nit ki ne foofu la jëm. Waroo toog rek ne dama su ma xasee am sama kër gu rafet, am sama oto bu baax, loolu ay jumtukaay rek la. Mën nga ko am, mais ci kaw nga jàppe ko muy jumtukaay rek. Waaye boo jàppee ne loolu rek moo fi ne, soo ko amul amuloo dara, soo ko amee am nga lépp. Bu boobaa sa jëmukaay la, te fam la jëme nag ëllëg bu baax. Kon yéen su ngeen amul lu bari di jagleel seen ak ci muy góor ñi muy jigéen di def lii, dafay tax ku ko xam dana xam ne bu baax am ngeen. Yëf yi nag dëkkatul fenn, mos a dëkk fenn, ndax Yàlla ñëpp jaam yi la xéewalam jaam yi la ko jox. Mu gis ne nag njàng mi nga xam ne moom lañuy jàng fii, wax nañ na ko, defe naa Jawaan bokk na ci ñi gën a am ay résultats yu baax, Ndax sëñ Moustapha Diop jëm nañ at bu jot, lépp lu am ci ay résultats dañ ñu koy jox. Ci kaw ñu ngi ci gërëm jàngalekat yi, di leen sant bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ne jàngalekat ku ne xam na ne du ku nekk ko mën. Mën ngaa am xam-xam sax, waaye du tax nga mën ko, parce que ay qualité la, wante dafa mission boo xam ne moom ñoom ñoo war a taxaw taxawaayu yonente yi, ndax yonente yi taxawaayu borom xam-xam lañu war a taxaw. Kon ci li ci xam ci loolu, ci mission boobu la bokk, mooy kuy defar nit. Kon yéen itam ngeen di defar nit, ndax xam nañu jàng ni surtout lii bañ koy tàmbali 1974 ba sëñ Mourtala di ubbi école Al Azhar, booba metti woon na lool, ba léegi sax metti na. Ku ne xam na ne xaalis yëkkatiwu leen. Jàngalekat moom, ku ne mën naa xam ne bu fekkee ab jàngalekat dëgg-dëgg la, xaalis du problème. Te loolu moom lañ gis ci yéen, ndax amul leen lu ngeen leen di fay kenn. Tey fu jamono toll, kenn ku ne yaa ngi yittewoo defe ne boo amul ay millions wala boo amul kër bu baax wala nangam nangam, amaguloo dara. Yéen nag defar nit koo xam ne lépp nga ca biir, ñun ñooy am ay kër, ñooy am lu ne, ñoo am ay milliards. Yéen ngeen defar kooku, mais defe naa kooku moo ëpp pouvoir. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla ngeen xam ne yëf yi noog yéen a ko bokk. Xale yi tamit ngeen góorgóorlu bu baax, ndax fii ñu toll xam-xam mës na sax néew doole, ndax xam-xam moom ni wax nga ko léegi. Fi nga xam ne fa la ñu toll, ñu gis ne Al Azhar bi muy soog a ñëw, dañu doon wax dañuy jàng arab. Arab culture la ak civilisation boo xam ne boo ko toppee ci histoire sax du doon lu am solo. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee rek di làkk-làkku arab, parce que ci arab lañu la fekk baax. Alxuraan it ñëw comme moom lañ ko doon wax, Jibril la ko ko doon wax, ak lu mu ko ko mën a waxee, moom làkk bi mu làkk rek, lu mu dégg rek ci la ko mën a génnee. Kon noonu rek, noonu lañ ko mën a gisee. Kon ci arab la génnoon. Arab ba tamit ba Xuraysh yi xam ngeen groupe la woon boo xam ne dafa mujj nekk ci barab boo xam ne ñoo gënoon a am koom. Ñu bari di ñëw ci ñoom ci ay marché di fa ñëw, ba far lu baree bare ci arab, ci alxuraan bi dafa nekk waxinu waa Xuraysh. Mais teewul am na ci, boo gisee ci biir ni ñuy jàngee, am na jànginu dëkk yu nekk amoon na seen jàng, ku mel ne Saalum, ku mel ne Saalum rek, ak Kajoor ak Bawal ak feneen. Noonu la tax alxuraan léeg-léeg mu am wute ci njàng yi. Waaye ak lu mën a xew, yax wax ji nga xam ne moom la Yàlla di wax, kenn mënu ko soppi, kenn mënu ko soppi. Jéem nañ ci nag, wax nañ it lu bari, léeg-léeg ñu ne la alxuraan ji bokku ci, waaye loolu lépp du sunu wax ñun. Ñun li am solo mooy lépp loo xam ne ñëw na ci rek, nañ ko war a saxoon ci la ñu yàqaloon amoon na bi kullun min indi rabbina. Boo duggee ci détail, da ngay dugg, dañu lay dugal ci loo xam ne mën nga xam sax def na xam nga dem ba ci biir mu par réer. Kon ñun jànguñu culture boobu, jànguñu civilisation boobu. Kon diine jëkk nekk ak ki ko indi doon ko wax, ñun loolu moo ñu yitteel. Kon ci la ñuy jàng suñu diine. Loolu nag bu amee, kon booba jafe woon na lool, ndax nit ñi duñ ko gisee noonu, dañ doon defe na lool. Waaye defe naa ne léegi biñ demee ba mu am léegi 50 at wala mu jege ko, kon xam nañ ne loolu ñi ko sosit doo ay caaxaan moom, suñ Murtada ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi sos ay daara. Kon suñu demee ba léegi mu yàgg, mu yaatu lool. Xam ngeen ne Azhar, defe naa ñi nga xam ne ñoo yore lim yi mi ngi fi, jege na 100 000, 90 000 lu topp la. Loolu nga di ko nekk ci xaaroo xaalis, xaaroo ci couleur si tudd. Damay wax ne ñun ba léegi sax dafa loolu daf feeñ, dafa mel ni publicité sax dafa ñu jigul. Moo tax may wax, damay ndax ñun bu ñu publicité, mais nañuy informer, nañuy wax nit ñi, nit ki kaay xool gis, nga xool gis. Waaye mu ngi nii, ma nga naa maa nga fa, ma nga fa, loolu nit du ko def sax, ndax lu yàgg-yàgg dana feeñ. Kon pas-pas mooy tax nit ki réussir. Xam-xam ak xel ak pas-pas ak gëm-gëm, parce que gëm-gëm wax naa ko léegi, wax naa léegi imaam yi bu ñu fa toogee bàyyi seen soxla, te fii ñëpp nekk fi nag, kër gu nekk yaa ngi fi, ci yaa ngi murid. Maa ngi wax bërki dem rek ci wax ne mais Serigne Touba, honnêteté intellectuelle bi mu am ci ñaar yi ak spirituel moom mu jafe na, ndax bu dee intellectuel, lu mu dégg ci nit ci xam-xam bu koy wax danaa ca kooku laa ko jële, te pourtant mën na caa indi loo xam ne sax kooku indiwu ko ci. Bu dee ci wàllu diine itam, këri diine gis nga fu ko la wër ñu yor leen murid li xabam su lay wala jaxe sawa un intama ilal Jilani aw intama li Ahmad Tijani, nga xam ne ku ne ubbil na la buntam. Kon suñu ñëwee fekk fii alxuraan di wax ne xaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Alxuraan ne moom itam bu leen jàpp ne jullit rek mooy ñëpp, bu leen ne ay jullit lañ, mais xool leen ne xam ne gëm-gëm ak jullit bokkul.
Jullit mooy kii dem ci jàkka ji bu ko neexee, lu jóg mu yëngu ci, lu ñu wax ni jullit da koy def mu dem te kooku dëgg la baax na, parce que mooy mandarga mu koy feeñal. Waaye Yàlla nee na li am solo mooy biir gën a gëm-gëm ba mooy tax mu valable. Kon bu dee wax innamal mu'minuuna ixwa, dafa mel ne fii buñ fi ñëwee gëm-gëm yi gëm Yàlla dañuy ànd sax te duñ ko yëg. Moo tax foo gis ku dugg ci yëf yi di ca jaxase wala mu di ca wax, xamal ne bokku ci, xamu ko sax. Ndax moo tax dama daal ñi ngi sant bu baax suñu mbokki chrétiens yi fiy ñëw, wax nañ ne ñëwoon na, abbé ñëwoon na fi keroog. Ba di ko wax ne loolu man damay dem, dañu daan dem ci biti di fekk ay li ñu daan tudde dialogue. Man mosuma d'accord ci lu ñu tudde dialogue ci diine. Dama leen ne dialogue bu dee baat bi rek la xew noonu, nu ku nekk sa déggin nag, waaye jàpp naa ne ak déggoo lay doon ci mbir, te nu diine defal lu ko sa bopp. Kon defe naa fexe ba dëkk ci bu dëkk bu baax, cohabitation bu am jàmm, dëkk ci jàmm, jaxasoo, bu chrétien ba sa xewlee jullit ba dem fa di nekk ca ci biir mel na moo ko moom, kee tamit bu xam, defe naa ne loolu moo ëppal diine, moo gën a ñor na ñoŋal diine. Waaye dajaloo ci taabal waxtaan ci, juboo ci, bu ngeen génnee ku ne dem, loolu mënul sottal dara. Bu ko defee nag ñu gis leen di leen gërëm bu baax ci dëkk bi, ñu ngi leen dëkk bu baax ndax ñëpp fi nekk di ay bokk, mais doo ci xàmmee kenn. Te loolu dafa nekk loo xam ne mooy génn suñu ay valeur, ndax diine loolu ci nit mën a wax ay valeur rek la, ak i jikko, ay comportement. Ba ci ay parparloo duggee, ba ci ay jaxase duggee, ba ci maanaam ñi téere yi Yàlla wàcce, muy christianisme ak sovianisme, loolu ku ci nekk Yàlla moo wàcce téere yooyu. Yàlla ndax dana wàcce téere ne koy defal lee koy bàyyi lee lu nekk. Kon li lu am loo xam ne day niru ab xaajale, kon nit moo ko def. Nit kooku ko def nag, ñun ay nit lañu, nañu fexe ba sàmm la nga xam ne moo ko tax a jóg. Kon nekk gi fii bu ñu fi nekkee, du ñu xàmmee kenn ku ci nekk, dafa mel ne loolu moo ëpp solo. Dafa nekk li ci des nag, ndax Yàlla wax na nit amoon na dafa am yoo xam ne doo ko sax waxe fii, parce que tamit am na ñu dul déggee déggin wu am solo. Waaye ak li am solo mooy li ma wax ci imaam yi rek la. Nii ngeen def dafa am solo lool, ndax dañoo toll jamono boo xam ne ñi tekkiwul dara, amuñu histoire ci diine, amuñu ko ci aada, amuñu ko ci ay valeur. Ñooñu dafa mel ne ñoo bëgg a feeñ, te bu ñuy feeñ il faut ñu indi leneen loo xam ne du bokk ak yooyu dara. Inna llaziina yakfuruuna billahi wa rasulihi wa yuriiduuna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriiduuna an yattaxizu bayna zaalika sabiila ulaa'ika humul kaafiruuna haqqan. Yàlla daf ne benn mbir bu fekkente ne dafa am, nga gis ko ci ñëw dugg ca, xàjjale ko ne lee baax na, lii baaxul, te muy benn, nee na kooku am bëggu ca dara, dafa bëgg ber yi fi boppam, bu ne moom ne ko xàjjale kat dem samp, kon mooy dëgg. Loolu Alxuraan na ko. Kon mu mel ne yéen ñi nga xam ne yéen a am jàngukaay yi, ko imaam ñu ngi leen di gërëm bu baax, di ko fedd, di ko wax, di ko baamuwaat, ndaxte fii loolu la ñu xam. Li ci des nag mooy yéen xale yi, gis naa ngeen di jàng, jàng leen bu baax, ndax wax ngeen ko, Azhar mi nga tàmbale woon 1974 ba 2010 wala 12, ñu doon sonn lool ci affaire diplôme yi. Ñu ngi ko tàmbale woon ci affaire DFM, maanaam affaire certificat social ibtidaaiya, i'daadiya ba sanawiya. Loolu lépp ba lépp lu ci masaan am, dañ lay jox diplôme rek, këyit bi da nga xam ne am nga niveau bu baax, waaye da ngay dem ak moom rek. Li ci des nag yaay li jël sa bopp. Léeg-léeg ñoo am chance am ci ñu gën dem ci bourse yi, mais taw ginnaaw ba ñu xam ne sax loolu nekkatul chance, parce que pays arabe yi li ci ëpp boo fa demee am na ci ñu bari yoo xam ne duñ nangoo jàngal africain bi lu dul diine, ndax dañuy defe ne ñoom foofu rek lañ toll. Moo tax toujours dama doon wax ne li ci ëpp ay sëñ daara la ñuy formé, ay sëñ daara la ñuy formé. Foo firiwul ne ab sëñ daara dafa doy, déedéet, mooy ki nga xam ne moom diineel moo koy jàngal nit ak defal diineem la. Léegi nag bu fekkee ne loolu dafa am mu continuer noonu, ñu dem ba suñu xale yi am gis ne léegi jamono bi ni mu développé ci wàllu science, ci wàllu bu nekk, ñu gis na yow même bu ñu la jàngalul sax, boo amee yow tuuti mën ngaa jàngal sa bopp. Kon léegi nun noonu def ba tey suñu xale yi ñu jàng seen diine, wante jàng ci li soxla àdduna soxla, parce que diine ak àdduna ku koy xàjjale rek xamoo diine, xamoo àdduna, parce que amu ci lu mën a xàjjale, ndax lu ci nekk mbirum Yàlla la. Kon jàng bi nit di jàng nekk médecin wala ingénieur, kooku Yàlla moo ko def ci moom, xam-xam boobu Yàlla moo ko indi, du lu nit mën a jël ci bopp. Kon ki jàng diine daf ko maîtriser loolu, maanaam téye ko, nga xam ne mooy tax lu bari. Damay gis na fële ci suñu faculté bi jàngale mbay ci Bambey, Xale ya fa nekk, da ngay gis kuy jàng ba am licence am, mais ci biir pratique bi muy def, daf ci xamaale ne ndeke diine ci mbir mi la gën a amee solo. Ndax bay ba noppi di xalaat ne mbay mi su ma ci dugalee lu ci bokkul, wala su ma ko génnee te fekk waxtu wa jotul, danaa ci am Yàlla sama diggante ak Yàlla, mais kooku moo mën a defar suñu réew. Kon loolu lu mel ne kon ñu gis ne kon jàng leen léegi am nañu université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi ko créé 2006 lañ ko créé, dañ leen defal première pause bi pierre bi 2010 ci lañ ko tàmbali, wut ay centre d'excellence de formation, ñoo ko njëkk a def ci niñ ko waxee. Amul benn école ci Afrique ci bu ñu xam bokk boo xam ne gis nañ ne muy jàngale science ci affaire diine ak bii ñu système bi nga xam ne moo am ci université Ahmadou Bamba ak ci Al Azhar, amu ci, wala boog yëguma ko, wala même bu ci amee tamit fii lañ ko jëlee. Maanaam te ñun bi ñuy jël duñ tricher, maanaam duñ jekki-jekki kee def na nang, duñ dugg ci yooyu, parce que loolu du jëmee kenn nit kanam. Nit ki lépp lu mu génnewul ci boppam mën na ko perdre, wala bu fa koo ko yem rek, bu ko fi passé te yëgu ko sax, mën naa am mu dépassé ci leneen, mu dugal ci leneen. Mu mel ne kon léegi am nañ yooyu, am ngeen baccalauréat boo xam ne état bi 2010 wala 2012 lañ ko reconnaître, nangu ko, mu bokk ak diplôme baccalauréat bi nga xam ne mooy bu français bi nga xam ne moo am ci réew mi. Loolu bi ñu ko amee tamit, ñun yemuñu ca, dañoo fexe ba ubbi ay centre de formation. Moo amoon Dakar muy la jëm technologie, wala mu am Bambey agriculture, am na Saint-Louis, kooku sax danaa ci dellusiwaat, ndax fa la ñuy jàngalee affaire, déedéet, affaire rëbb ak kii pêche. Waaw, Ndar fa la faculté bi ñu jàngalee pêche nekk. Te yaakaar naa ni il faut ñu jéem a xool nuñ transféré yi benn lenn li indi ko fii ci Fadiouth, parce que fii barab la yu mel noonu. Te loolu tamit kon su ngeen amee baccalauréat danañ gisante ak jàngalekat, ndax day loo xam ne sax dafa am conseil académique. Mën naa toog fii wax ne dana am, waaye damay gënal nag ñu toog waxtaan ci ba ne lii nii lañ koy defee moo gën a jekk. Waaye fii moom il faut mu am faculté wala barab boo xam ne dañ fi def formation ñi am baccalauréat pour ñu mën am di mën a ku bëgg a def sa pêche, ku bëgg a bés ak transformation ci produit yi, lépp ku ci bëgg a def da nga ko mën a def, incha Allah. Bu ko defee ba fi mu ne nii ñañ fay ama ko ñu étudiants ñi nga xam noonu lañu état bi jox, ñi ci am baccalauréat, ñenn ñi ngi Bambey, am na ñuy am seen licence, ñaareelu licence bi ren lañ ko def, ñu am seen licence yoo xam ne ci lépp la yooyu filière yi fa am yépp am nañ ci seen licence ba nekk ci seen liggéey. Ren lañ bëgg commencé at bii ci lañ tàmbalee première année master bi nga xam ne ci lañ ko tàmbalee. Kon ñun fi ñu toll dafa sori lool, waaye nag lépp nag ci ndimbalul Yàlla la nag. Waaye nag jëlewuñ fenn lu dul nag xam, ndax affaire jàng tamit du lu ñuy lijjanti. Xam-xam kenn mënu ko lijjanti, bu ko doon lijjanti kon àddina tukki na. Bu fekkoon nit day dem taxawaale ba mu neex ko, wala mu def na ko neex ba mu neex ko, daal di jékki-jékki am xam-xamam bopp. Moo tax boo déggee nit mu naan borom xam-xam laa rek, da ngay tiit yow, nga xam ne kooku foofu la ak mënees na jàpp ne daanaka foofu la ñàkk xam-xam lool. Ndax xam-xam lu nekk boo fa kulli ci ilmin alim, dafa am lu nekk yemut fenn. Kon yéen bu leen doylu ci xam-xam, yéen xale yi, bu leen wax mukk, bu leen bokk ci mukk ci ñuy wax am na xam, xam naa dara. Saa bu ngeen amee jàng moo xam seen doctorat ngeen, nga xam ngeen agrégé, lu ngeen am ci xam-xam, jàpp leen ne da ngeen war a toll ci wutaat. Bu ngeen demee ba jàpp ne mënut leen toog ci classe, di leen gëstu bu baax ngeen gën xam, ndax du doy. Kon nag pour yéen, pour ñun, am nañu lu mat ay 13 licence. Ren ñu ngi ci faculté yooyu ma wax, mu kulliyaat yooyu mu nekk Touba, lépp lu jëm ci diine ak civilisation ak humanité, foofu lañ koy defee. Boo ñëwee Bambey, boo demee am nañ fa sunu place yoo xam ne da ngay jàng di jàng di pratiquer. Nga dem Saint-Louis, moom mooy loolu foofu faculté boobu fa la nekk, ñu transformé ak lu jëm ci pêche. Loolu nag danañ ko fas yéene nañ ko indi fii, muy transformation bi ak pêche bi, bu soobee Yàlla moom ci lu gaaw ko sax Yàlla dem bu ñu ko Yàlla mayee sax ñu jéem ko def ci année bi. Waaw, loolu nag mu mel ne kon li ci desin mooy fu mel ne Touba ak Bambey, wax naa ko, ak Dakar ak Ndar. Kon yooyu la bëgg nañu fu mel ne Ndar, fu mel ne Thiès, am nañ fa barab boo xam ne dañ fay bëgg ubbi lépp loo xam ne dafay jëm ci luy defar nit wala luy yaatal. Bu ko defee nag ñu mel ne kon fii tamit fépp fu nekk ci réew mi ñun noonu lañ ko gisee. Barab bu ne dañoo seet la fa méngoo Ñu jéem ko fa def. Te moo ne amuñu doole boobu de, waaye mbirum Yàlla dafa ajuwul ci doole, pas-pas la aju. Ndax yoruñu xaalis bu ñuy denc, yoruñu lu ñuy wute ji feneen, wute wuñ fenn ci benn réew, dafa ñaanuñu tamit nag, sasaate wuñ ne kenn jox ñu daal, dee duñ ko def, duñ ko def yooyu. Ndax dafa am loo xam ne boo ko dee def te di ko defal sa bopp, mais boo nee kaay defale leen ko, bu boobaa nit ñi ñoo ko def. Te nit ñi def ba noppi nag nga ne yow, kooku Alxuraan daf ko tëkku. Wala taxsibanna allaziina yafrahuuna bimaa ataw wa yuhibbuuna an yuhmadu bimaa lam yaf'alu wala taxsibannahum bi mafazatin minal azab. Defoo dara ba pare nit ne la yaa ko def, tey defoo ko, nga ñu di la ko wax nga bëgg, Yàlla nee na danaa la mbugal. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon lu leer la, Yàlla léppam daf ko leer. Kon lépp looy def rek, def ca la nga man, la nga mënul nga baax. Bu ko defee da nga am sa jàmm, yoonu kenn du ci nekk. Kon nag mu mel ne kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di xam ne ñun fa fu ñu mën a nekk rek, lépp loo xam ne yëg nañ ko, rawatina fii ci dëkk bi, ñun luñ mën a nekk rek dañ xam na ñun dafa am ay waajtaay yu ñu def ak yeneen yu bari. Waaye bi ñu waxee ma ne tey ba démb sax maa ngi wax Moustapha na ko, ah, ndax day ñun day foofu dafa am kii rek, waaye fi ñu toll day xaw naa, waaye yaakaar nañu ne itam mbirum Yàlla daf ci rax, ndax luñ saware de saware, parce que luñ suñu yaram yëg yëg yëg, saa buñ jubloo ci loo xam ne raxuñu ci def, defuñu ci dara, Yàlla rek a tax, day mel ne loola daf ñu koy teggil. Mu mel ne kon suñu avantage la ñun tam, ndax tamit di tëdd ci barab ba noppi sawaroo, mais nga jóg sawar moo ko daax. Kon nag loolu tamit ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Kon mu mel ne kon yéen xale yi ni nga def te itam ñu gën a sonn suñu mbokk yi xale yi jigéen ñi. Gis naa ne xam nga maa ngi wax toujours rek suma mbokk góor yi, yéen tam góorgóorlu leen de, damay gis jigéen ñi rek ñoo ëpp ci yëf yi, xaw ma nu mu demee noonu. Te ñëw naa fi at daaw jéeg, mais classe bi fi ñu ma wonoon ne ma ñoom ñëpp ñooy def bac, defe naa ñëpp ay jigéen lañu, gisuma ci sax góor. Yéen itam dimbali leen, sagal nu rek, ndax tamit wala jigéen, góor jigéen ñi duñu xaw a yëpp ci yenn yi. Te li ma gën a jaaxal mooy ñoo ci gën a matière scientifique yi ak matière yi nga xam ne yi ñuy won ci résultat yi ñoo ci gën a aay. Loolu nag dafa mat a bàyyi, bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti, bu leen tànn lu yomb, jàng lu yomb amu ci, lu yomb amu ci. Ndax loo yomb boo ko defee rek, boo ca noppee danga cee daal di noppi. Bu ko defee nag yéen itam ngeen góor, kon jigéen ñi ngeen góorgóorlu bu baax, ngeen xam ne njàng amul góor amul jigéen, xel la. Xanaa rek ñu ñaan waajur yi ñu di leen dimbale ñi nga xam ne ay xale lañ te bëgg a jàng, ñu dimbale leen, bàyyi leen ñu jàng. Ndaxte am na ci loo xam ne boo leen ci dugalee tàmbali, bu ko defee sunu mbokk yi nag ay séeréer lañu, pël yi moom ñu dañuy gaaw a wax Yàlla seeloo seeni doom. Waaye xanaa yéen bu leen ci dugg, bàyyi leen ñu jàng rek ba ci kanam. Bu ko defee nag dana leen jariñ, ndax ñoom ñooy produire lu am njariñ. Wante bu fekkente ne ku jóg rek, wala ngaa dem fenn ñu tàmbali la di la bëgg a dugal ci ay yooyu, nit ñi it duñ la bàyyi. Loolu tamit na ngeen ci taxawal yéen xale yi nag, man yéen laa cee waxal ci côté boobu. Damay wax ne xale bu jigéen moom, képp bu fekkee mi ngi dog ay baat, na topp nag waajuram, parce que waxuñu kenn mu dem waajuram naa ko lii mu ne ko la ci des, kooku moom waxuñu ko. Waaye sañ nga nag, buñ la bëggee ci loolu neexul nga ne bëgguma, bëgguma jooju nag boo ko waxee ci biirum nag yaa ko seq, bu dee góor la moom lu mu ñàkk ñàkk jom dana la bax. Boo nekkee sa baay nag, sa papa ne ko ah suñ man papa de loo ma wax rek ndax, waaye ki nga xaw seqal mu bëgg laa dugal ci loolu, bu ngeen wéetee nga ne ko bëgguma la. Boo ko waxee rek lu mu bala te du ko nettali tamit. Waaw, waajur yi nag bu leen mooy seen digal, parce que su ngeen ko defee tamit waajur la dañ ko war a wormaal, waaye li ca suuf nag yow yaa ko lijjanti. Kon ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant. Xale yi tuuti yi ngeen góorgóorlu bu baax te xam ni ani léegi Al Azhar lépp am na ci. Waaw, mën ngaa jàng ba am sa doctorat te ñetti langue yi ngeen di wax nii, ñun dañ ko def obligation la ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax sax ñaare bi ñu koy sos foofu lañ tàmbalee woon di segg ba tax ñu am at yuñ dolli, yuñ ci dolli yoo xam ne dañ ko ñaan ngir mën a waajal xale bi nga xam ne moo ci nekk. Loolu lépp gis nañ ci résultat, te lu mu ci mën di doon rek mooy ngeen nekk nit yi diine, jàng xam-xam, xam diine, fuy waaraate ngeen waaraate ne ñëpp. Bu ngeen duggee, bu dee da ngeen ay médecin ngeen dem ci hôpital ba, bu dee ay ingénieur ngeen dem ci àll ba. Loolu mooy li nga xam ne mooy. Te sax dama leen di wax ne xale yi, yéen ñi ci jàng ba seen njàng kawe, même waaraate sax na ngeen koy def ci wàllu scientifique. Maanaam bu ngeen da jàng alxuraan, alxuraan xam-xam la, du wax ñu nekk ci kaw rek. Fexe leen ba génne di xalaat ci alxuraan loo xam ne bu ngeen ko waxee nit borom xel ki mën na caa génne loo xam ne sax yow mi nga xam ne jàngoon ko doo ko xam, ndax alxuraan noonu la, loolu la suñu borom tënkee. Kon yéen bu ngeen di jàng, am leen avantage yu jàng ne ñëpp di xam. Bu ngeen bëggee Ba bu ngeen bëggee def seen waate diine, ngeen def ko, waaye ngeen génn ca loo xam ne ki ngeen ko jàng doon te jàngaloo woon ak yéen, loolu du ko mën. Ki jàng mbay, bu dee jàng mbay, mën naa dem ci biir alxuraan gis ci loo xam ne mën na caa génne loo xam ne la soxla la. Bu dee ingénieur, lu mu mën a jàng ci xam-xam rek, bu dee médecine, mën na caa génne ci alxuraan loo xam ne bu demee ba di ko wax, ñi mu koy wax dañ xam ne lii la am na. Kon daal ngeen xam ne lépp dafa war a soppeeku, dafa war a soppeeku ci kaw ngeen teg ko ci diine, waaye ngeen teg ko ci jikko, teg ko ci ay valeur, teg ko ci ay yar ak teggin, te bañ a ko nag li nga xam ne tudd ñu ko léegi tamit mooy ñi nga xam ne mooy gouvernement bi def. Man moo ñaari sax du ma dugg ci yooyu, waaye waxuma ci lu ay mooy rek ñoom it comme ñoom yéen a ngi fii. Liñ ci jublu rek mooy ngeen dimbale tamit suñu réew. Ñi ci jàng nañ jàng, buñ jàngante buñ jàngante te affaire mbay mi ngeen gën ci dugg. Damay wax ñi am seen baccalauréat nañ gën a dem ci jàngu liggéey, jàngu métier. Moom ubbi nañ buntu yëpp te ci arab ñoo ko fi njëkk a def, te tamit dana dimbale état. Te état defe naa ne du benn nit, du ñaari nit, du fukki nit, du juróomi nit, ñun ñëpp la. Kon yéen xale yi, bu ngeen jàngee rek, yéen yéenay doon état. Kon na ngeen ci góorgóorlu, bu leen doyde, bu leen nekk bokk, bu leen bokk, bu leen wax, bu leen dugg ci lu ngeen warul dëgg, bu leen wax lu ngeen xamul nag, bu leen naw seen bopp ci dara. Su ngeen ko defee, da ngeen eggale ci sunu réew ci diine, da ngeen ko fa sori, da ngeen ko fa téye, waaye ci àdduna tamit da ngeen ko téye. Te ñaar yooyu boo ko téye rek, kon téye nga sa àdduna. Kon ñu ngi leen di sant bu baax di.